Ku ñu respecté xanaa kon nombre de construction yi, ah Alaaji. Loolu daal nga si am loo si Tu me dis que
Non, état bi état bi moo nekkul ci yoon.
État bi.
Waaw, ay bon, c'est partagé.
Waaw, état bi ak tamit bailleurs yi aussi, ah.
Maa ngi siyaa di leen nuyu ak Yaas ak sama rakk yi Modou Fofana. Ñeneen ñi moom tey classe bi moom tardé wax dara.
Mame Mbaye tey ñëwul sa copain.
Non, Mame Mbaye moom garaawul moom.
Li moom guléet.
Moom garaawul sax, moom laaj na, ñaan na autorisation dem, mais Siré moom billet d'entrée par force lundi prochain, incha Allah. Bu ko fi indiwul fii, qu'il passe là-bas à la surveillance générale là.
Mais Alaaji, sa verre d'eau rafet na nag.
Non, lii kii la, taxaw taxaw.
Taxawu la.
Waaw, bii bokk buy bokk la parti socialiste bu kii de.
Gis.
Télé bee ko xaw a saboté nii sax.
Ah, verre bi rafet na de.
Non, la waaja waxoon sa waaye temps yi moom da ngay jaamu Yàlla rek di julli. Macha Allah, mu ne waaye te xoolal li ngeen ci xamul mooy dama woor nii sax. Mais xoolal dag ma ne sa yére bi nangam rek, ma ne la woy dafa naay, télé bee ko xaw a saboté nii sax. Mais veeru Khalifa Sall la quoi, taxaw taxaw. Mais yow sa gis nga bailleurs yi yokk location. Léeg-léeg dañu ne ci dëgg. Mënoo jàpp ciment beeg fer beeg tout di ko yokk ak ndox mi. Fu ndox gars yi daan fayee ay 4000, 13 000, léegi ñuy fay ay soixante et quelques mille, ay 120 000 ci ndox. Dégg nga loolu Birahim? Ciment fu ñu doon fayee nangam, léegi soixante et quelques mille ci tonne bi. Ba pare yow nga ñëw génnee loi, voté Assemblée nationale, def gaayen gante maamu tapaas fii, def ay pip yuuxu. Xam nga ma la location bi wàññi nañ ko, patati patata, amul benn suivi. Mais nit ñi xam nga lan la ñuy def Birahim? Dañ naan leen d'accord, génn leen, damay defaraat sama kër.
Waaw, xaw a rafistolé tuuti après.
Waaye yow ma ne la muy pentiraat ak loolu noonu yëpp, yow yaa ngi ko seeral ba pare. Nga ne yow gars yi nañu yokk dund gi lay dem ca tabax, tout faire tout, état bi yokk na ko.
Ba ci pont sax.
Ba ci pont. Mais yow mi moom kër gi nag bul yokk dara. Mais pour lan? Xanaa Macky ak ñi mu àndal ñoo moom mim réew, dañu yokk lu yaas bi de. État bi bu ci jugul, mbindeef mënul fexe ba location bi du yokk.
Aywa, day gën a yokk di dem rek. Te bailleur itam dañuy leb banque boo demee pour tabax seen kër aussi.
Waaye Te li ci gën a doy waar, xaaral ba ñëw ci Réew mi quotidien mu wax la ñaata doomu aadama Ndakaaru Njaay jël Jóob ñuy luwe.
ça, c'est un problème.
Est-ce que xam nga ne Dakar ñi fi nekkee presque
ay locataires.
Ay locataires lañu, dëgg la.
Mi ñi fi moom seen kër dañ leen di compter. Xaaral ba nga yegg ci taux de pourcentage bi ci loo ne.
Maa ngi nii.
Yaa sañ sa lii.
Gis nga de.
Tey sama couleur parti nga sol.
Sagal la.
Voilà, tey.
Géejawaay laa bokk laa def.
Pire.
Oui.
Tey mauve moom nga laal.
Oui.
Et puis bis bi nga ko def sax moo baax.
Gis nga.
Ñun démb lañ yóbbuwoon suñu déclaration. Voilà. Non, Yaas, vraiment couleur bi moom yii moom boo koy def, man ak yow dinañuy bëgg di jubóo et puis di ngay bëgg di dégg.
Waaw, Mais ñaanal El Hadji Ahmed Aïdara ndam ci bésam boobu.
Oui.
El Hadji Ahmed Aïdara bii def politique laa wax. Waxuma bi nekk ci plateau bi nii. Dama bëgg mu leer rek, bëgguma benn problème.
Voilà, defal ndànk rek parce que Babacar Diagne da lay surveiller.
Bëgguma benn problème.
Babacar Diagne, il te surveille comme du lait sur le feu.
Waaw.
Dérive bu mu am, bul jéggi frontière.
Waaw.
Yaas na nga réglé.
Waaw.
Boo bëggee ma toog fii ba ci kanam. Voilà, alaaj sax heureusement ñëw na. Alaaj kaay.
Ñëw tey mooy journal.
Déedéet kay, macha Allah, ndeysaan alaaj. Alaaj, xamal la nit ñi nam ma est-ce que te loolu il faut nga jublu ci alaaj. 8 waxtu, asalaamualeykum. C'est que boole bi synchronisation bi yëpp nice, mais benn cat rek moom moo am, mooy 8 waxtu asalaamualeykum.
Wallaay.
Ngay waaru bu ñuy def duñ tàggoo.
Xoolal, jël micro boobu.
Garaaw, jël ko alaaj, soo paree rek nga wax ma. Ñun tàggoo gars yi, yow booy def dara doo tàggoo, tu es suffisant. Ça y est. Yaakaar nga ne loo def baax na. 8 waxtu asalaamaaleykum, loolu day caaxaan.
Caaxaan moom. Ba pare journal ko teg ci commentaire journal.
Waaye yow man Mansour day Mansour du nit. Soor il faut que ma wax gars yi tey ci tës bi. Ñu tegal la caat sekk bi.
Waaw.
Ahmed ñëw na, mais Mansour fii da ngay waaru. Fii maa fii njëkk a déclenché grève. Te bal bi leen di wàccee maa ngi koy defar. Li Aline Diaw nag bal bi wàccee mbër mi dama koo togg lu tolloog 7 fan.
7 jours.
Mais gis nga direction bi naa wax ak ñoom, en commençant par Simon, jublu ci ñoom Evelyne, Dem ci Birahim, wàcc ci suuf, nous les seconds couteaux.
Bu baax a baax.
Voilà. Terminé yéen a kay ñëw ñun ci gis nga Beneen coalition ngi nii gannaaw Yewwi ci tas la jëm, parce que boo ko gis-gis alaaji, ñoom daanaka fi mu ne nii nii lañ def, benn tànk baa ngi ci biti yaas. Bu dee xaftaan lañu sol comme baara dolli yëkkati ne lii nee na ñii dem nañ, benn bi dem na, parce que li sabab lu ni mel mooy 46 ci ay département alaaji, 46. Parti démocratique sénégalais ne leen 42 la ñuy laal.
Ci
42.
Ñoom ñu dese kaat ñoom.
Non, ba du pour ñoom de, kaat yi pour les alliés.
Ñoom Abdoul Mbaye ak ñoom.
Abdoul Mbaye, Mamadou Lamine Diallo, ñoom Decroix, Bokk Gis-Gis, ñoom ñooñee ñëpp séddoo ñeent ci département. Mais loolu yëpp garaawul, waa PDS jëlaat seen candidat pour Dakar, làq ko.
Encore.
Te Papa Diop ne fi ancien maire de Dakar. Waa Gëm Sa Bopp nag déposé nañ seen 30 millions. Voilà, cotisé woon nañ, militants yi joxe 13 millions. Xam naa boo demee punkal mais mottali des. Joxe nañ seen 30 millions démb. Bisimilah, ay casier judiciaire moo leen dese. Pare jàkkaarloo ak yeneen coalition yi. Ñoom waa Gëm laa wax, waa Gëm ñun moom, ñun ñooy waa yow.
Yewwi.
Yewwi. Walf Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga Parti socialiste. Gis nga li muy def nii, xam nga li ñu naan clair obscur.
Clair obscur.
Xoolal. Lëndëmul leerul, dañuy jouer. Déggoo ma de. Coalition Yewwi Askan Wi. Waa Pastef seen suspension bañ defoon, suspendre seeni activité ci Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, dellu siwaat nañ, bokkaat nañ ci biir Yewwi Ndakaaru ginnaaw ba kilifa yi ci kaw punkal yi waxtaanee ba pare. La Vox Populi ne bu dee Dakar jàmm amaat na, Thiès ña ngay reyante, parce que docteur Babacar Diop ak Moussa Tine ci reyante gu mitti la nu ne.
Mais est-ce que loolu du am Grand Yoff tamit?
Aïda Diallo moom dañ ko bëggoon rey.
Ah détail.
Ah non, ñu ngi ba pare ñaari yoon.
Ah oui.
Ndaw si daa rëcc ñaari yoon, parce que maître Khoureychi Ba nee na ñu def yëfu Samba Surabali yooyu guddi gàmmu la yor seeni ngànnaay ba pare dañ koo préparé. Dañ koo préparé. Aïda dañ ko doon wàccee daa mooy.
Fu ñu ko fekk alaaji?
Këram Medinatul Salaam ca Mbuur. Dañ ko doon boom de. Sud Quotidien ñëwal ñun ci investiture yi fi mu nekk nii, de tous les dangers. Dégg nga, muy Bennoo, muy Yewwi, maanaam fippu gi daal fépp fépp fépp. Source a nañu kaay wax leen lan moo tax ba Yewwi Askan Wi li waral coow li tey mooy deadline bi minuit. Ku déposé wul sa candidature tey, yow for kuloo nga.
Tey jii.
Tey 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 0 heure. Bokkul ak for kuloo ba ci kaw de.
Deadline bi tey.
Mais ñoom seen biir ku indiwul tey, yow moom pare nga. Déposé tey, jàng tey, ubbi tey, jàng tey.
Oui.
Tey la tey, te dañ koo poussé le 22 la woon. Conférence des leaders ñoo ne comme que mbir mi ba léegi nii, parti bu ne benn candidat nga am droit indi mu déposé, mais am na parti yoo xam ne am na ñaar jàpp ñett ci ay candidat te mënuñoo jubóo seen biir. Dégg nga loolu, puusal nañ leen nag ba minuit. Beneen problème bi ci am mooy waa Pastef tey dañuy imposer ci commune yu bari seeni leader. Waa Taxawu Dakar dañoo bëgg a wan gars yi ne Ndakaaru nag yëfu Xalifa la, ah yëfu ma nag. Ba tax na si 19 communes ñoom nee na ñaar daal lañ mën a séddee, muy Yoff ak Parcelles Assainies. Waa lii xanaa mooy tës nag. Boo ko gis-gis alaaji.
Waaw.
Ci 500 commune ñoom 100 lañ laaj, waa PDS bañ.
Ah bon?
Waaw, ci 46 départements biraay ni ñu laaj 6, PDS bañ.
Ah PDS ñoom itam nag naa bëgg ñoo.
Ah waaw, mais loolu aussi problème la. La solo yéene kay ñëw ak ñun ci problème bi, 1400 ci ay bâtiment yoo xam ne boo sàgganee danañu màbb daanu. Réew mi quotidien nañu wàllum luyaas bi ndumbelaan yaas ndumbelaan, ku doon fay 20 000 luyaas léegi 40 000 la, ku doon fay 4000 8000, doublé da koo doublé.
Waaw.
100 boo jël ci waa Ndakaaru Njaay jël Jóob alaaji, 43, 43 yëpp dañu luwee, maanaam population Dakar daanaka genn wàll gi yëpp.
Ay locataire lañ.
Non, 43 % ëpp na ko.
Non, ëpp na ko. Boo soo bi ñëwoon ñun ci tey dama juum te lii préparé naa ko ci fajar gi quoi, mais bon dama juum.
Loolu la loo bëggoon.
Non, mbuusu ndox laa soxla woon. Mbuusu ndox yi ñuy jaay.
Est-ce que duñu wax ñu indil la?
2009 ba léegi Parti socialiste ñooy gagné Dakar. Khalifa nekkoon maire 2009, nekkaat maire 2014, maanaam socialiste yi Ñoom moom Dakar. Waaye xoolal léegi PS bu doon nawetaan la, ñooy joxe ndox, ñooy joxe ndox. Lii rek lañ nekkee ci banc de touche bi. Xoolal, eh daaw de, daaw de, daaw de. Nga ne nii xoolal, léeg-léeg nga dem bay jàpp mbuus mi ne tas daal di toj, nga ne ko nii xoolal. Eh Moussa, ay Moussa, ndox, ndox, ndox. Ndox ma. Eh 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 Mamadou, eh eh eh, looy def nii boo sonnee? Eh kaay, kaay, kaay. Fekk benn joueur blessé, xoolal nga daw jóge ba pare ñii fa li ngay dawee ba yegg si fii, yaakaar ne entraîneur bi lu ne la lay wax, mu ne la wuy ma, mais boo maree nga naan.
Doxal jeex.
Maree doo naan, simple yomb ngi daw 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 kërti kërti daw solo sa daw. Déglu ma, déglu ma, bul yàq suñu marché. Boo maree nga naan. Waaw, wuy ma yaas, ñii séddalekatu ndox lañ léegi. Loolu lañ fa nekk. APR ñooy déroulé, Aminata Mbengue Ndiaye ñu àndal séddale ndox. Eh wuy ma, eh eh eh.
Sigil yow, sigil.
Sigil waay, sigil, déglu ma.
Waay sigil waay.
Yàq suñu mat, déglu ma. Bàyyi tribune bi ngay xool di jaay taar. Boo maree naanal. Yaas, xoola zoore yi gaa ngi fii, ligne de touche nga nekk fële, alaaji, tribune découverte fële fële.
Waaw.
Mu ne la eh man eh zo Mansour kaay.
Boy kay waay.
Boy gaawal. Yaas, nga dawee terrain ba fii, ñëw naa ni xoolal, mu ne la déglu ma, boo maree doo naan. Àll yaas eh.
C'est que li si grave noonu la ñuy def quoi.
Mais
Alaaji, il faut ñu defal la long métrage quoi. Parce que mën nga def, mën nga jël personnage.
Karim Wade waaw nel.
Yaas, boo maree naanal. Dégg.
Waaw.
Gone gi tàmbali. Yaas, bu ma dee bu ma kii waay, pourtant temps bi jeex na sax. Lettre la bind président Macky Sall.
Oui.
Moom Fatou Tambédou, ancien ministre.
Ah man.
Xamal Macky Sall carrément ne ko ay comploteur rek nga yor. Xamal na ko carrément ne ko boo maree naanal. Waaw.
Ni ko.
Da Macky, boo maree naanal. Ay comploteur la nekkal.
Oui.
Yu ko jaxaseeg moom. Te Macky yoreel na ko 3 atu salaire na ko ko fay.
Ah bon?
Moom ndaw see wax de, yoo xam ne ci cabinet am la jëfandikoo woon loolu ba big ba démb. Kër Massar nag, Macky na ko leer ne parachutage du fa am, indi fa nit pour mu jiite fa. Xanaa ko Fatou Tambédou ko moom. Kon Fatou, boo maree naanal.
Mais ala jigéen jigéen nga yaasin loolu ci écran bi yow tamit.
Kay ma ji la.
Waaw.
Matinal bi, boo maratee naanal. Dégg nga loolu foofu.
Waaw.
Non yaas dina ma rey quoi.
Maître Djibril.
Maître Djibril War.
Ci ban journal?
Anam sax.
Nee na candidat.
Voilà. Maître Djibril War, alaaji.
Waaw.
Maître Djibril War.
Alaaji am. Alaaji.
Waaw.
Am am. Am ni. Am.
Maître Djibril War nee na.
Eh. Ah oui.
Candidat la. Pour plusieurs raisons. Nee na je suis bien le candidat de la coalition Benno Bokk Yaakaar du président Macky Sall pour la mairie de Dakar. Pour que nul n'en ignore, bu ko kenn umpale, déglu de.
Waaw.
Je détiens la légitimité historique.
Historique.
Voilà. Sociologique, politique et institutionnelle. Dégg nga loolu, dégg nga yaas.
Daa def loxo bi ci poche bi.
Dina day génne te du mës a génne.
Àll di Maître Djibril War Ngaabu War Birahim àll di.
Foofu baa ngi metti, baal leen ñu de, baal leen ñu, dañuy soxla benn dose si suba tey si. Ah, reetaan dafa baax, ne leen re ah alaaji.
Pourtant ree bi yëpp de.
Ci actualité lañ ko teg.
Wàññiwul, yokkul dara ci li quotidien bi.
Wallaahi.
Exactement.
Wallaahi.
Macha Allah, macha Allah.
Warkala artiste la, on va dire.
Macha Allah.
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aidara, dana dellu si waat ci kanam. Ah, ci revue de presse am léegi nii incha Allah. Dañuy des ak Birahim Diadji Touré, Mamadou Fofana ak Hadji Mansour léegi nii ci xibaar yi incha Allah.
Seen TV Zik FM, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: élection locale 2022 yi, investisseurs yi ñu ngi daal di continuer. Bari na ay coalition yoo xam ne surtout ci opposition comme pouvoir, kenn ku nekk ngi def sa kemt lay kantan ngir fësal sa toogaay ak itam sa jàppandaluk xëy na mën a doon candidat ca gox ba nga nekk. Élection locale yi la ñuy des ba léegi ak candidat yi nga xam dañuy dem ak seen jubi bopp, muy candidat indépendant yi, ñu ngi continuer ñoom itam di xalaat fan la ñuy jëlee caution. Dafa mel ni parrainage ba xaw a mel ni xeetam te ñu saxal ko, tënk na seeni ay tànk te itam damm seeni ay laaf. Pexe amul, xanaa mujj jaxasoog ñi nekk ci parti politique yi amaana ngir mën a bokk ci yooyu lay élection locale, donte lu ñu yaakaarul la woon. Xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub, yéene kay El Hadj Ahmed Aïdara, ngeen topp ñu ñu faram fàcce xibaar yi.
Voici Trafic News.
Diatta, ñuy àndaat ak yow ci Trafic News bi, ana foo toll?
Voilà, merci.